Bes taal ba Sharafal te min nilaar laa woon redoublé une fois. Suñu waa kër naan ma bàyyil, tu n'as pas la foi. Ma takk leen certificat ñu may fayal sixième saramat anglais moom sixième English la was man 19 18 laa daan am. English la was a chapi chapi, a ñami ñami, a chuku chuku, a chaka chaka, a torojo morojo, a morojo torojo.
Ndànk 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 rek, ndànk rek Assane, Assane, ndànk.
Jël ci biti.
Kilifa du def nii.
Imbécile.
Assane, kii boo ko toppee di nga yàq sa koor te jaru ko, jaru ko, jaru ko.
Kii ba ma ko gisee laa wari. La ma def ba ma ko gisee laa wari.
Lan laa def?
Ñi ngay ñàkk jom.
Kilifa du def nii.
Fa see génnal ci biti. Kër gi doo fi dugg tey.
Jala bagage si dugal.
Ay waay, xoolal, bu dugal bagage ci biir ah.
Xam naa li ma la wax, Assane. Sama jarbaat la nag, sama doomi mag da ngay sëyeex sama mag, waaye du tax nga génne xale bi.
Bu sa jarbaat ba ci lan jëf ji ñaaw ji. Yaay sa mag dagaa daa
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
naqarlu li mu nekk ba dee.
Waaye du man rek.
Salaamaaleykum sëñ Ndiaye. Sëñ Ndiaye, lan la yàq xale bi?
Maaleykum salaam.
Sëriñ Ndiaye, lan la?
Ñaaw na trop, ñaaw na trop.
Jëf ji ñaaw ji mu nekk ci man dama koy nangu man. Dama koy nangu.
Waa léegi kii sëñ Ndiaye, xam nga man dëkkandoo laa fi.
Bu baax sax.
Waa te dama am ci yow droit, moo tax ma lay laaj. Waa sa doom ji moom lan la war a def? Dafay jaay drogue wala?
Du loolu. Kër gi moom du fanaan tey.
Waa déet, mais waaye tamit dëkkandoo laa fi sëñ Ndiaye.
Xam naa ne dëkkandoo nga te ku baax ku yiw nga.
Dañoo waa kon nag am na, kon dama am ci yow droit nag, ndax nit moom ñetti cër la rek. Déglu ma, ndax yow kii dafa tooñ doomu jàmbur.
Du loolu. Mi ngi nii du ko mi mooma, mi ngi nii du ko mi. Yaayam da ko woon naqarlu ba dee. Man mu bëgg maa rey. Du ma ko nangu. Ba ma ko gisee ci biir kër gi la wari man.
Waa léegi moom kon lan la war a def?
Man daal bu ma sañoon
Lan rek la war a def?
Du ko mi, mi ngi nii du ko mi.
Waaye du man rek laa wax, du man rek, du man rek,
jaboot du gaaw a génn de, te da ngaa jaboot.
Nit ku bon.
Waa déet, waa mais sëñ Ndiaye nag
Kii ju dama koo jur fa ma ko war a jure, yar ko na ma ko war a yar.
lu leer la,
Amul leen lu muy def ci koñ bi lu di bëgg maa toroxal man. Loolu dinaa ko nangu.
lu leer. Waa léegi lan la toroxale, lan la?
Ma ne buy nag bu tojul du am njariñ.
Waaw
Mi ngi nii du ko miim, mi ngi nii du ko miim, mi ngi nii.
Ana lu muy miim? Da ngaa miim yow mii.
Dara du duggaat ci biir, damay abal.
Bul fàtte ne ndijaayam laa nag, yaayam sama maga.
Ma xam loolu. Sa mag da koo naqaru nag ba dee nag.
sëñ Ndiaye, dalal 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 nga def ndànk.
Du ma rey man du ma rey, du ma rey des.
Weeru koor lañ nekk, xanaa lu waay di defi muskila ba ci weeru koor nag war a arrêté nag yow tamit.
Weeru koor ba ci la.
Jaboot sax da dul def yenn yi, kilifa du def yenn yi.
Wax dëgg yàlla.
Assane,
Kii ku nekk ak moom di nga def loo bëggut a def.
kenn du toroxal sa doom de.
du man rek laa wax, du man rek.
Waa du man rek, waa loolu lan la?
Ah,
Kër gi moom du fi duggaat. Sa tànk moom dugaat ci ma daj ji salu bon léegi léegi léegi.
du ko miim, du man rek, du ko miim. Du
Waaw mais sëñ Ndiaye nag yow it lan la?
dama la koo ñaan rek ngir jëmmi koor gi, dañ la koo ñaan. Danoo woor nag ba na gën dimbali nu rek, wax nu lu gune bi def, wax nu lu xale bi def.
Damaa woor man damaa woor.
Génne bi rafetul.
Weeru koor ak bu dul koor la ci yemale jëf ju bon ji.
Waaye du man rek laa wax, du man rek, du man rek,
Lan la jëf? Lan la jëf? Bul génne bagage yi.
Waaw man nag maa ngi bëgg a jommi lu mu def.
man rek damaa dëkk ci kër gi.
Waa wax ñu ko nag.
Mi ngi nii li ma métti ci moom lenn dong la. Saa yu duggee ci dus bu noppee ci tuuram ndox. Mi ngi nii ku bon la.
Ci lu ma wax nii, dugg ci duus du ci sotti ndox tax nga koy génne def ko nii di ko toroxal sa doom ji.
Noonu la ko cay jale. Yaayam da koo naqarlu ba dee.
Yaa ñàkk fulla. Bu ma xamoon ne lii moo waral coow li ba ngeen woo ma téléphone ma ñëw su yàgg ci biir di arrangé, du ma ci fekk. Man damaa woor. Bismillah.
Ñàkk jom.
Waaw mais déglul bu baax li ma lay wax. Gis nga loolu noonu dafa wër dëkk bi yëpp daanaka. Nañu waxante dëgg. Duus ku ci dugg boo génne war ci xëpp ndox.
Ca dëgg-dëgg.
Doo def sa domodaa bu baax wala sa suppu kànja bu baax ñëw jal ko fa pare dem sa yoon. Loolu teguwul fenn.
Noonu la dëkkee ak man, mi ngi nii.
Foo ko teg?
Li muy ñàkk jom.
Fan nga teg loolu? Wax nañ la dëgg. Sëñ Ndiaye maa ngi jégalu de. Dee ci sutit ndox kat.
Yéen doo ma nee jël ko, yaa ko jëndoon, jël ko.
Man soo ma nee jël ko yaa ko jënd ma daj ji salu bon de. Kër gi yàgg say bagage foo xam li nga ko jëm ak moom. Xanaa nga jox ko ñeneen waaye du duggaat ci kër gi.